Asalaamaaleykum mbokk internet 5 TV, dal leen jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. La ca gën a fës nag, ñu dooree ko ak conférence de presse bi nga xamante nag jëwriñ bu ñu dénk kii nga xamante nag mooy directeur général bu Sedima di Babacar Ngom nag amal na ko niki démb rek. Yëkkati na ci ay kàddu nag di xamle ne 15 fan yi jot rek dina yëkkati lu tolloo ko 8 million wala 9 million daal di ko jébal ñi di waa gendarmerie ngir rek mën a aar sécurité bi am ca Ndengaleer. Xibaar yi dañuy wax rek ci faux billets yu takku yi nga xamante ne ni ki démb ñi di waa police nag teg nañ ko loxo, lu tolloo ko 21 million loo xamante rek ci ay faux billets lañ. Ba tey nag ci xibaar yi dañuy wax rek ci fonds Covid, fonds de force Covid 19, maanaam rek xaalis bu ñu jël rek ngir jàppale ko ñi nga xamante rek mbas mi dafa sooxe seeni liggéey. Bokk nag ci jàppale bi nga xam ne nag jàppale na ko ñi nekk ci wàllum aada ak cosaan. Xibaar yi dañuy waxaat nag leneen lu bees nag soxal jëwriñ bu ñu denk wàllum environnement bi di Abdou Karim Sall. Moom nag ginnaaw nag kéwal yi nga xamante ne nag moo faatu fan yee ñu weesu nag, niki démb nag ñu ngi koy tuumalaat si beneen mbir bu soxal nag désenclavement bu forêt bu Mbaaw. Xibaar yi ba tey rek dañuy wax nag ci li am nag ca Corée du Sud nag, ka fa nekkoon maire ba nag dañoo ñëw fekk ko daal mu faatu ci anam yu mu gën a ñaawee nag. Ca Afrique la ñuy yem nag dem ca Sahel nag, ka fa nekk njiitu Barkhane nag nee na moom yëkkati na ay kàddu rek ngir mën fee tere bépp recrutement boo xamante rek jihadiste yi ñu ngi koy def ndongo yi ngir ñu mën a jël seeni fete rek daal di xeexi wala sax di Faati ay nit. Mbokk yi, lii moo gënoon nekk ponk yu gën a fas nag, nas tuuti rek ñu faram fàcce leen ko. Mbokk yi, ñu leen di nuyu di rafetlu seen ànd ak 5 TV. Xibaar yi ñu dooree ko nag nañ ko waxee woon tandoor benn ba nag, kii nga xamante ne rek mooy PDG bu Sedima di Babacar Ngom, ginnaaw rek coowal bi nga xamante ne jamono yëpp ñu ngi ko koy tuumal, mu nekk ab coow bu am digganteem ak moom ak dëkk bi di Ndengleer. Amal na nag niki démb ab conférence de presse daal dafa wax nag lu rafet, waaye tamit di leerlu nag di leer askanu Sénégal ne 15 fan bu jot rek dina yëkkati lu tolloo ko 8 à 9 millions yoo xamante ne rek da koy jébal ñi di gendarmerie ngir rek mun a aar sécurité ba nekkee ca Ndengleer. Kon moom Babacar Ngom nag daal na yëkkatiwaat ay kàddu di xam ne nekk ne liñ koy tuumal nag du benn yoon loo xam ne am na ci, waaye nag bu ñu seetloo ci ab papier wala sax ñu gëstuwaat ci li nga xam ne rek noonu la ko amee nag ci yoon la tegu, donte sax ñu ngi koy tuumal saa su nekk waa Ndengleer ñu ngi koy mere, waaye moom xam na ci boppam li nga xamante ne seq na ko ak ñi dëkkee ca Ndengleer. Ci xibaar yi ñu dem seet ñi di Office central de répression du trafic illicite des stupéfiants, maanaam kuréel bi nga xam ne moom mooy saytu wala di xeex lépp loo xam ne day dugg fii ci Sénégal te nekk tegginu lu jëmale ko dorog ak yenn sàccam oto yi. Niki démb nag police bi daal na démantelé, maanaam jàpp na benn réseau boo xamante ne ñoom li leen taxoon jóg rek mooy daal di defar ay faux billets, waaye tamit bokk na ci sàccam oto wala ak vélo yoo xamante ne rek dañ koy nangoo ci ay nit rek di ci trafiqué xaalis bu ñu téye démb nag ci faux billet mu ngi si tolloog si 21 million yoo xamante ne rek ci xaalis boobee. Buñ leen jàppee ba pare rek daan nañ gisaat si ñoom yi leen lu toll lu mel ni ay vélo, ay oto, waaye tamit yeneen lu mel ni ay motocycliste, ay saret, waaye tamit ay armes yoo xamante ne rek dañ koy utiliser ngir bu ñuy def seen li ni mel rek ku leen topp ñu daal di ko faat. Xibaar yi nag dañuy wax rek ci ki nga xamante ne nag mooy pandémie bi di coronavirus ak fonds yi nga xamante ne dañ ko jël ngir mun ko jagleel nag ñi nga xamante ne ñoo nekkee ci wàllum secteur culture, maanaam ci aada ak cosaan. Ni ki démb nag gis nañ jox nañ kii nga xamante ne mooy Golbert Diagne, te jamono yi ñu weesu nag la daal di génn àdduna, jigéen nañ xaalis nag daal ko jébbal famille, donte sax dundatu fi. Ñu jàpp ne nag képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci waar aada ak cosaan nag, ba ñu séddalee 3 milliards francs CFA yi ñu joxoon, kenn ku ne nag daan na am lu tolloo ko 6,000. Loole nag dañ leen ko jàppale ndax gis nañ ne mbas mi moo gën a suuxal seeni liggéey. Ci xibaar yi ñu dem nag wax nag ci mbirum Abdou Karim Fofana, Abdou Karim Sall nekk jëwriñ bu ñu dénk wàllum environnement. Gis ngeen ne jamono yi ñu weesu nag ñaari fan ya ñu ngi ko doon xuloo, ñu ngi ko doon tuumal ci wàllum kéwél yi nga xamante ne daf ko jëlee woon ca parc ba di ko indi fii ci Mbaaw. Nag bañ ci jógee ni ki démb nag am na beneen mbir nag boo xam ne rek ñu ngi ko ci tuumal, mu soxla wàllum déclassement bu forêt de Mbao bu nekkee fii ci Dakar. Mu mel ne nag ñàkk a déggoo am na digganteem ak moom jeune ya fa nekkee. Mu Mel ni nag tamit am na loo xamante ne mu ngi ko fay jéem a amal boppam, waaye ñii di waa jeune bu Mbaaw nag nee na duñ ko bàyyee benn yoon. Terrain bi nga xam ne nag moom la fa bëgg a jël, duñ ko bàyyee. Moom Abdou Karim Sall nag mu mel ni jamono yi nag coowal wàllum rabu àll ak yeneen nag mu ngi ko soxal, donte sax moom lañ jox li nga xamante ne mooy lépp lu jëmale ko wàllum environnement bi. Ci ñu seetlu nag lam fa soxla ca forêt bu Mbaaw toll na ci 10 hectares yoo xam ne rek daf ko bugg a amal boppam. Jeunes yooyu nag nekkee ca gox googee nee na duñ ko ci bàyyi benn yoon. Kon nag jàppale ne Abdou Karim Sall jamono yi nag moom it mu ngi bëgg a fës nag ci réseaux sociaux, rawatina nag ci wàllum presse sénégalaise bi. Xibaar yi dañuy génn Sénégal nag dem ca dëndu Afrique, wax ak la xew ca Sahel, ka fa nekk njiit ba di Pascal Fonko, nekk chef de force de Barkhane, mooy maanaam képp koo xam ne rek day xeex ci wàllum xale yi nga xamante ne dañ leen di daal di recruter ñu jàmmaloog di xeex ak def comme ay mag. Nag moom yëkkati na ay kàddoom démb di xamle nag ne ni ni mel dina ko jëlee foofee nag, dina xeex lépp loo xamante ne rek wala ñi nga xamante ne dañuy jox xale yi opportunité ngir ñu mën a dem xeex yi, te loolee nekk devoiru xale. Xale dafa war a nekk mag, liggéey, am lu mu jàppale ay famem. Ba tax na mu yëkkati ay kàddu ci wàllum groupement bu G5 muy yore G5 Sahel, maanaam lépp loo xam ne moo regroupé dëkk yooya nekk ci wàllum suuf su bari bi. Moom nag nee na rek dina def lu mu mun ngir xale yooyu ñu bañ leen laa jëlati jox leen ay armes ñuy xeex yi. Ba tey ci xibaar yi dañuy génn Afrique nag daal di dem ca Asie nag. Maire ba nekkoon ca Séoul nag dañ ko fekk rek mu daal di faatu ginnaaw rek bu ñu amalee ab autopsie bi. Lu ñu gis rek mooy waa ji daf doon suicidé boppam, moom maanaam daf doon xaru. Loole nag jaaxal ni ni mel nag, ba tax nag ñuy laajteel kookee ana lan moo ko war a metti ba mu woon a jël dogal daal di xaru. Kon nag xibaar yi ñu ngi ko jëlee ca journal L'As nag. Kon nag ngeen xam ne kii li tax mu faatu nag daal nañu ump, waaye nag ci kanam dinañ ci am ay leeral. Mbokk yi, ñu jeexale ak point du jour bu ñu amal tey ji ci coronavirus bi. Xam ngeen ne 868 tests yi nga xamante ne amal nañ ko tey ji, 98 ñoo ci ñëw am doomu jàngoro bi di coronavirus. Taux bi mu ngi tolloo tey ci 11,29 %. Jàppale ne 71 ñooy cas contact yi, am nañ 17 cas communautaires yoo xamante ne fii ci dañ koy répartir ci différentes localités nekk fii ci Dakar. Tey ji nag am nañ 142 yoo xamante ne rek dañ leen saytu, gisatuñu feebar bi di coronavirus, maanaam wër nañu, dañ leen di bàyyi ñu ñibbi seen kër. Waaye tey nag jàppale ne am nañ 38 ñoo xamante ne ñu ngi ci cas grave, maanaam salle de réanimation yi la ñu nekkee. Waaye tey jii nag mbas mi jëlati na ñaari bakkanu doomu aadama. Kon ñu seetlu ba mbas mi commencé fii ci Sénégal ba tey jii am nañ 7882 yoo xamante ne ñoo war am, 5360 311 ñoo xamante ne rek ñu ngi ci sous traitement, am nañ 145 ñoo xam ne rek dañoo ñàkk seen bakkan, am nag 2425 ñoo xam ne ñoo nekk sous traitement. Mbokk yi nag mu mel ni li ñu yomoo yi ñu yoroon ci xibaaru tey jii li gënoon a fës nag daal na jeex nag. Fii la ñuy tàggatoo ak yéen. Seen ndaw Aminata Kor moo nekkoon ci wàllum kaddu bi, Léo moo nekkoon ci wàllum machine bi. Ñu leen di ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen.